Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Seen mbokk la Mouhamed Diop Koki, nekk fii ci Espagne. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñi ñuy woo. Wax dëgg Yàlla, gis nañ appel yeeg message yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, di sant ci li ñuy partagé ak ñoom, secret yi ñuy joxe nit ñi di ko jëriñoo. Di def Yàlla na suñ borom def ci tawféex. Di sàkk rek ngeen ñaanal ñu, ñun tamit ñu ngi leen di ñaanal rek lépp lu ci waay jël jëfandikoo ko, suñ borom def ci lu kawe sa njort. Di gën a soññiwaat ñëpp rek ni leen nañ gën a abonné, di gën a suivre mbir yi, ndax moom incha allahu rabbi fas yéene nañ moom saay su ne ñuy def ay vidéo yu am solo ci li nit ñi di soxlawoo, di ko yaatal ngir ñu koy mën di jariñoo. Te it incha allahu rabbi fexe nañ lu lépp lu ñuy joxe di ko partager ak yéen day nekk xam-xam bu wér boo xamante ni nii kenn du ko mën a weddi wala di ci teg leneen, ndax bu dul dara xam naa ni samay kilifa, samay mag ak samay mbokki daara ak samay sëriñi daara di waa Kokki ñëpp ak may suivre, di ma gis saay su ne ci li may def. Kon nag xam naa war nañoo rus di toog di joxe loo xamante ni teguñu ko fu leer wala fu wér. Loolu rek xam naa ni doy nañu ci ba nga xamante ni lépp loo xam ni daal fas yéene leen ko jox day nekk loo xamante ni moom lu wér la, loo xamante ni nii ku ko gis moom xam ni waaw lii kat jaar na yoon. Te incha allah noonu lañ ko fas yéene continuer ak yéen. Tey nag bu soob Yàlla xam naa dinañ baaxee nit ñetti mbir bu soob Yàlla. Benn bi mooy famille boo xamante ni dañoo jaxasoo daal. Des fois ay réeroo di am ci entre famille, ñii xuloo fii, ñii duñ juboo, ñii di wax, ñii duñ wax, ñii moom daal mbir yu kiimaane rek. Loolu moom jubóole moo ko tax a jug incha allahu rabbi, di ci famille, di ci jëkkër ak jabar, di ci mag ak rakk, di ci xarit ak xarit, maanaam daal ñëpp ñoo xam ne neexoowuñ wala ñu neexoo sax nga bëgg ñu gën a neexoo, gën a soppante, loolu moo ko tax a jug. Ñaareel bi dinañ joxe li nga xamante ni mooy wàllu nopp gu am solo, nga xamante ni képp koo xam da nga am soxna, nga gis ci ni xëy na ak cofeelam des na ci yow wala yu mel noonu, wala muy changer jikko, bu soob Yàlla boo ko defee dana la gën a sopp. Képp koo xamante ni tamit da nga am nuñ koy waxee ci borom kër, nga gis ay changement ci moom tamit, boo ko defee dana wëlbatiku sopp la ba nga xam ni mi ngi noonu. Ndax des fois dinañ faral di gis xëy na jigéen ñi nekk ak seen borom kër di sëy, di góorgóorlu ba mu xëy takk xëy na ñaareel rek daal di wëlbatiku wan leen ginnaaw di ne ci yeneen. Li ñu koy jooytu bari na lool, moo tax ñu ni des nañ leen ko baaxee incha allah, muy lu wér loo xam ni képp ku ko ci def ci kàttan Yàlla di nga ci gis résultat incha allah. Jigéen joo xam ni sa jëkkër daf laa wan ginnaaw dem xëy na nekk ak ñaareel bi, wala mu donte yow kese la am sax, nga gis ni dafay tàyyel lool ci yow, wala du joxatu la cër bi mu la waroon a jox, wala cofeelam dafa wàññeeku, incha allah boo ko defee dana wëlbatiku sopp la boo muy yéem la ci kàttanu Yàlla. Ñetteel bi nag dañuy joxe loo xamante ni nii mooy képp koo xam ni da ngay tux wala ngay naan te bëgg koo bàyyi, ci kàttan Yàlla boo ko defee incha allahu rabbi da nga ko bàyyi. Kooku moom jëf nañ ko jëfati ko incha allah. Ñett yooyu daal lañ leen bëgg a baaxee incha allahu rabbi. Benn bi ñuy njëkkee nag mooy maanaam ñoo xamante ni dañoo ñàkk a juboo, nga bëgg ñu juboo, moo xam di sa waa kër, moo xam di lu mu mënti doon, wala ñuy génn jëm fële sax nga bëgg ñu dajaloo, incha allahu rabbi boo ko defee ci kàttan Yàlla dees di nga am ci ñoom li nga bëgg. Danañ dajaloo, dinañ bëggante, dinañ soppante. Loolu nag niñ koy defee mooy boo ginnaaw boo bindee bismillahi rahmaani rahim ci kayit nga koy def, da ngay def benn ronron ci digg bi, xam naa dinaa leen ko wan. Boo ko defee ronron bi da ngay bind ci ñeenti xibla yi, maanaam da ngay bind ci benn côté bi alxaqatu malxaqatu wama adrak, boobu moo ñëw jàpp ci benn coin. Ñaareel bi nga bind alxaarixatu malxaarixatu wama adrak, moom tamit mu ñëw jàpp keef gi, mooy jàpp ci ronron bi nga def mu mel ni miim. Ñaar am nga ñaari xibla. Ñetteel bi nga def yaa ayyuha muddasir xum, xaaf googu mooy ñëw jàpp ci kii gi mu nekk miim. Beneen xibla bi moo lay dese, am nga ñett, nga def yaa ayyuha muddasir xum, miim googu mooy ñëw jàpp ci ronron bi mu dikk miim gi.
Bu ko defee nga jël turu ci espace boobu noonu, mooy espace bi, xam naa dama leen koy won, mooy espace bi nii ma ko bind nii, noonu lañ koy defee. Nga xam ne ñeenti xibla yépp nii nga koy kii, espace bii ne ci biir ci ngay dugal turi ñooñu ñépp, ñi nga bëgg ñu juboo, soppante, séq jàmm, wala buñ tasaaroo woon nga bëgg ñu dajaloo. Boo ko bindee nii ma ko bindee, boo paree nga dugal seeni tur ñoom ñépp ci biir, nga lem ko. Boo ko lemee da ngay wut lii ñu koy wax lan, pomme de terre. Boo ko kiiyee nga wut paaka ci digg bi nii nii, nga def ko turu, bënn ko ba mu kii, ba nga xamante ni téere bi boo ko lemee dina ci xaj. Nga jël téere bi dugal ko ci biir pomme de terre bi, jël tuuti ci li nga ci daggee woon fàtte ko bunt bi. Yaa ngi dégg, bunt bi nga turu bi nga defoon ci pomme de terre bi. Boo paree nga jël pomme de terre bi, nga dem foo xamante ni day faral di tooy, nga suul ko fa. Boo ko fa suulee, donte 3 fan la fay def, 4 fan, fu mu tàmbalee nëpp, bu doon njaboot goo xamante ni dañoo wanante ginnaaw, nga gis ñu tàmbalee di wëlbatiku di dellu si. Bu doon ñoo xamante ni dañ doon réeroo, nga gis ñu commencé di am jàmm, incha allahu rabbi. Moom fu mu tàmbalee nëpp rek, moom xol yi commencé soppante, ka tàmbalee def noonu. Kooku noonu lañ koy defee, incha allahu rabbi. Ah, bu loolu weesoo, ñu dikkal leen ci wàllu gi nga xamante ni mooy wàllu koo xamante ni dafay tux te bëgg koo bàyyi. Xam naa buñ paree jeexalee wàllu nopp bi. Képp koo xamante ni da ngay tux te bëgg koo bàyyi, wala ngay naan sàngara bëgg koo bàyyi, wala ngay jëf loo xamante ni da nga koo bëgg a bàyyi, ndax bari na lu ñuy woo tamit di ñu jooytu, ndeysaan, jigéen ñoo xamante ni dañuy daal am jëkkër di fowe seen awra wala xeet yu mel noonu te duñ xam lu leen koy def, góor ñi koy def ak xeet lépp loo xamante ni bokk ci te nga bëgg koo bàyyi. Lii may wax, ku ko def, incha allahu rabbi, da nga ko bàyyi ci kattanu Yàlla. Mooy lan? Da ngay bind lu sarni wa man xalaxtu waahidan, ngay bind lu 70 fois. Boo ko bindloo 70 fois, li ngay def mooy da nga koy naan rek pendant 7 fan, 7 jours. Saa yi boo xëyee, na njëkk ci sa biir rek, nga naan ci ñetti guux. Boo ko defee, incha allah, bu doon tux mooy tux, da nga ko bàyyi, bu doon sàngara bu booy naan, da nga ko bàyyi, bu dee leneen ak leneen, moom loo ci jubloo def rek, incha allahu rabbi, buñ la ko bindalee ba mu pare, ba nga defar saafara si, nga yéene ci bàyyi loolu, saa yi boo xëyee rek na lii di njëkk ci sa biir, incha allah. Kooku noonu lañ koy defee. Ku ko ci def, ci kàttan Yàlla, da nga ko bàyyi, incha allahu rabbi. Kon ñu jeexalee ci wàllum noob gi, incha allah. Képp koo xamante ni sax donte sa jabar dafa fay dem, wala sa jëkkër bàyyi la, wala mu takku ñaareel wala ñetteel, tàmbali laa nuñ koy waxeeti, yomb na. Baatub yaa waddoodu, yaa waddoodu ngay bindulu, dinaa leen ko wan. Moom ngay bindulu 7 yoon. Léegi waaw gi ngay yaatal comme nii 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 ma ko bindee, yaa waddoodu, waaw gi nii ngay yaatal rek, nga dugal ci turam. Yaa ngi dégg, 7 yoon nga koy bind, bu ci nekk moom nga dugal ci turam. Yaa ngi dégg, bu dee ku jigéen moo ko bëgg a def jëkkëram, mu bind ci turu ku góor ki. Léegi bu noppee, yaa waddoodu yomb na. Xam naa ni bu dee ñi nga xamante ni mënuñoo xadat, maanaam adat mooy jël tur calculer ko lim bi mu la jox. Par exemple rek ma joxe ci leer, ku ko mënut, xëy na boo xamee ku jàng, ab sëriñ boo xam ni mën na yooyu, boo ko waxee ni ko turu diw laa bëggoon nga xoolal ma ko lu muy jàpp. Exemple nu ma ko mën a leeralee, bu ma ko joxee exemple ci man Mouhamed, boo ko calculer day jàpp 92, exemple, voilà. Léegi boo binduloo lii 7 yoon, dugal ci turu sa soxna wala sa turu jëkkër wala sa turu jabar, ni nga koy def mooy da nga koy, boo ko binduloo 7 yoon, nga def ko ci butéel. Boo ko defee ci butéel, nga jël sa kurus. Xam nga yaa doodu moom, defe naa ñépp a ko man. Mohamed nga bëgg a jàpp mu sopp la, wala mu demoon nga bëgg mu dikk, wala xeet yu mel noonu, baax na. Wala sax soxna soo bëgg a takk muy andi ay jikko, wala jëkkër ju la dig takk ba ci digg bi muy kii, yaa xam noo ko bëggee. Boo ci defee turam noonu ba mu kii, nga def ko saafara. Boo paree nag, daal di jël sa kurus comme ni ma wax, turam jàpp lan, lu ci mel ni sama tur Mohamed, boole ma ci sant bi nag, waaye da nga ciy boole sant bi. Boo ci boolee Diop, day dikk 11, 92 ak 11. Bu ko defee nga xool lim lay jox. Xam naa ni génnul 103, yaakaar naa loolu la lay jox. Nga jël sa kurus def yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu ba mat 103 fois. Jàpp turu ki nga bëgg a jàpp, nga daal di ñaan li nga bëgg lépp ci moom, daal di ëf ci saafara si. Yaa ngi dégg, suba su nekk nga koy jàppoo noonu Di ko boo ko ci ëffee, boo noppee jël ko rek raayoo ko, moo xam sa kanam kese nga ci raay wala sa yaram yépp. Pendant 7 jours yi nga xam ni moom nga bind yaa wadoodu bi, 7 fan yooyu, incha allahu rabbi, bu doon koo xam ni dafa jabar ju fay la dem wala jëkkër ju la bàyyi dem wala lu mu mënti doon, ci kattanu Yàlla dafay wëlbatikuwaat soppaat la ba mu yéem la, incha allahu rabbi. Kooku baaxe naa leen ko. Ba tey ci yaa wadoodu nañ ko fonk, ñi nga xam ni xëy na mënuñu koo bind wala yu mel noonu. Des fois da ngay am jëkkër ngeen di faral di jàppante wala sëy buy naqari, xeet yu mel noonu. Kenn ci ñoom ñaar rek ku ci am yéene na def lan mooy lan. Bu dee xëy na jigéen ñi sax ñii kii nii, maanaam day tur woo xamante ni mu gàtte mooy boo ko dee faral di wérd, maanaam di wax yaa wadoodu, yaa wadoodu 45 fois, parce que doomu aadama boo ko calculer 45 la lay jox. Nga koy def 45 di ko raaj sa kanam dong. Tey jii jëkkër joo nekkal saay su ne da lay gën a bëgg, saay su ne da lay gën a bëgg. Masalan nga am jëkkër joo xam ni lu bari day faral di wàcc di ñëw di la attaquer, di andi tàngoor wala xeet yu mel noonu. Saay bu la wóoree ni léegi heure wàccam jot rek, gàttandoo ko loolu, defal yaa wadoodu 45 fois, raay ko ci sa kanam. Bu duggsee ci kër gi ak kanam mu mbégte lay duggsee ak ay reetaan, jàmm la lay man la lay wan. Bu loolu weesoo tamit, yaa wadoodu boo génnee yaa gi wadoodu kese, boo ko calculer moom 20 la lay jox, 20 yomb na lool. Yaa wadoodu, yaa wadoodu, yaa wadoodu 20 fois nga koy faral di def, di ko ëf ci diw yaram bi ngay diwoo kese. Boo ko dee def, waxuma la sa jëkkër, mais foo génn nit ñi ku la gis dana la sopp, dana la bëgg, dana la yaatal. Kon kooku secret la buñ ciy joxe, incha allahu rabbi. Di ñaan képp koo xamante ni def nga ko, Yàlla na suñ borom defal la ci lu kawe sa njortu. Di ñaan tamit ngeen gën ñoo ñaanal. Li moom tànk suñ borom mi ngi ñuy may wér, dinañ koy gën di continuer di ko partager ak ñëpp, di wax ñëpp rek nañ koy gën a yaatal, di gën a abonné, incha allahu rabbi. Lépp loo xamante ni nii lu doomu aadama di yittewoo la, des nañ koy leeral ci leeral yu leer, di xam-xam bu wér boo xamante ni kenn du ko mën a teggi. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.